Ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil alim min sheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazat shayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ah, man Mouhamed Lamine Diallo laa tudd, maa ngi dëkk fii Thiès, taax kaw. Sëriñ dañoo ñëwoon ci dëj bi nag, ci wàccu liggéey Sëriñ Saliou Touré, muy nitu Yàlla, muy kilifa gu mag koo xam ne waa Thiès yëpp dañ koo jox cër, respecté ko ndax taxawaayam ci diine ji ak taxawaayam ci yoonu Sëriñ Touba. Wax dëgg fa Yàlla, maanaam àdduna bi yëpp ñoo ñàkk, Thiès tamit ñàkk nañ, yoonu murit ñàkk na, maanaam jëmm ju mag, jëmm joo xamante ne histoire du ko mës a fàtte ak ndax liggéeyam, ay jaar-jaaram tamit buñ ko doon lim wala ñu koy wax duñ fi jógee, ndax bari na lool. Jamonoy sëñ Abdou Lahad ba léegi, ba ni mu ñëwee Thiès ak ni mu nekkoon ci sëñ Saliou Mbacké, ba ni mu ñëwee Thiès, sëriñ Abdou Lahad teg ko fi pour mu dimbali maanaam murid yi nekk Thiès seen diggante ak seen borom, taxaw leen. Wax dëgg fa Yàlla, loolu mos cee jug, ndax man mi sama sëriñ sëñ Moustapha Saliou Touré, moom sëñ Saliou Touré mi nijaayam la. Sëñ Moustapha Saliou man mooy sama wasila. Waaw, ndax kon xam naa ci lu bari daal. Wax dëgg fa Yàlla, moom daal sëñ Saliou Touré, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na dajeeg ngërëmal Sëriñ Touba, dajeeg ngërëmal Yonent bi, dajeeg ngërëmal suñu borom.
Mais jëwriñ, tey ba nga yëgee, ba nga xëyee yëg naqar bi tey, nan la la def tey ba nga xëyee yëg?
Non, ba ma xëyee yëg ko, daf maa choqué, daf maa touché trop trop, parce que ndax jëmm ji maanaam tolluwaayam moo tax ku képp ku ko xam tolluwaayam rek te ngay murit wala ngay jullit dina la touché. Waxuma la dara, mais sëñ Saliou Touré maanaam waa Thiès ñëpp ko naw, diine yëpp ñëpp ko naw, maanaam tarixa yëpp dañoo naw sëñ Saliou Touré ngir doxinam, ngir taxawaayam ci lislaam ak taxawaayam ci yoonu murit. Waaw, wax fa dëgg fa Yàlla, Thiès ñàkk nañ, yoonu murit tamit ñàkk nañ. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla def jàmm ci ginnaawam ba lépp li nga xamante ne naal yi nga xam ne naaloon na ko, ay mébét yi nga xam mébétoon na ko ci yoonu sëñ Touba ak yoonu lislaam, diine lislaam bi, Yàlla matale ko. Njabootam gi tamit Yàlla ba dajale leen, def boole leen, ñun gën a nekk ci jàmm, continuer liggéey boobu nga xam ne moom la daan liggéey.
Mais Serigne Saliou Touré tey lan la la defal yow?
En tant que murid, defal na ma lu rëy, ndax li ma gën a defal lu rëy mooy bëgg gi nga xamante ne da la koy gën a bëggloo Serigne Touba ak yoonu Serigne Touba. Ndax gis nga fulku bi ñu daan def fii ci koor gi. Waaw, fulku bi ba muy am kattan di am wér, moom moo ko daan taxawee fii, da daan fees dell, ñëpp di fi ñëw di dundal seen xol ci lislaam, di dundal seen xol ci yoonu Serigne Touba. Waaw, wax fa dëgg Yàlla, maanaam perte bu mag la, bu mag la ci umma islam, ci yoonu murit, ci waa Thiès tamit, waaw.
Tey bu ñu leen laaj Serigne Saliou Touré, ci lan nga mën a fàttali, nga ñu mën a fàttali ci Serigne Saliou Touré?
Maanaam li ma gën a mën a fàttali ci sëñ Saliou Touré mooy ay waxam, ay kàddoom. Saa yoo ko dégloo rek daf lay soññ, ndax moom lu maanaam siraatal mustaqim rek la laan digle, maanaam nit ñi tegu ci yoon njub, yoon bu baax. Loolu moom ma gën a maanaam frappé ci moom mooy ay discours am daal. Discours am soo ko dégloo da day am looy yëg daal. Waaw, da lay delloo bu baax ci Yàlla. Waaw, delloo la ci l'islam, delloo la ci lu baax daal, waaw.
Yan kàddu ngay dégg bu mbokk taalibe yi nga xam ne tey ñoo fi wàcc, ñi nga xam ne fekkee ko, ñii di ñëw di daanoog yooyu?
Waaw, ñoom li ma leen di dénk mooy ñu xam gën a maanaam defaraat seen pas-pas, maanaam ñu gën a takkaat laxasaay yi, xam ne maanaam liggéey bi des na. Waaw, xam ne liggéey bi maanaam des na, ñëpp gën a soññuwaat ci lii, ndax moom royukaay la. Waaw, jàngat boobu daal laa gis ni moom lañ ci war a gën a am, ñu am jàngat maanaam ci gën a roy ci moom, ci Serigne Saliou Touré, ni mu taxawoo woon ak jikkoom yi rafet ak ni mu meloon ak dëggoom ak bëggam Serigne Touba. Waaw, loolu daal gis naa ne murid yi war nañ koo gën a roy ci moom, ndax ku bëggoon Serigne Touba la, amuloon sago Serigne Touba, waaw.
Lan moo la gën a marqué ci Serigne Saliou Touré?
Man li ma gën a marqué si moom mooy bëgg gi mu bëgg Serigne Touba. Waaw, loolu moom dafa maa marqué lool. Moom Serigne Touba mosu koo booleeg dara, daaw boole ko dara, da ko daaw mos a kennal Serigne Touba. Waaw, man loolu moom ma gën a frappé ci moom.
Ba léegi ñu ngi xaar, ba léegi mu mel ne ndigal jugagul pour que ñu xamaguñ fan lañ ko denc. Yow amagoo ci benn nouvelle?
Bon, pratiquement amaguma ci benn nouvelle, mais li ci am solo rek mooy maanaam ñu taxaw taxawaay bu rafet ci ginnaawam. Waaw, maa ñu denc ko Thiès wala ñu denc ko Touba, yooyu yëpp amul solo. Maanaam li ci am solo rek ñu taxawaat taxawaayu taalibe, ndax gis nga dama ne taalibe da ngay am dégg ndigal. Ñun jéemu ñoo xam ci sëñ bi dara, maanaam fii amuñu ci benn xalaat ci fii lañ koy denc wala faa. Li ci am solo daal Mooy xam nañ ni ñun ñu ngi déglu suñuy kilifa, ndax sëriñ bi, sëriñ Mountakha, moom moo fi sëriñ Touba. Sëriñ Mountakha mooy dogal lépp lu mu wax ci li la ñuy def si sëñ Saliou Touré rek, loolu la ñuy def. Bu nee dañ ko denc Thiès, Thiès lañ koy denc. Bu dee dañ koy denc Touba tamit, te ndigal li mooy loolu, ñëpp moom ci la ñuy ànd.
Mais xalaatoon ndigal bu jógee jaxasoo dina am?
Ah mais de moo jaxasoo mën naa am ci benn côté, parce que ki nit ku ne xam nga tamit, maanaam sëñ Saliou Touré, waa Thiès, maanaam yàgg gi mu fi yàgg ak cher gi mu cher ci ñoom, xam nga nit ku ne boo ñàkkee sa soppe rek ni mu lay def, loolu ci benn côté di nga ko mën a comprendre ci nit ki, parce que cofeel la rek pour man boo xamante ni moom la ñuy exprimer noonu quoi.
Jërëjëf, sa kàddu gu mujj lan la?
Ah, sama kàddu gu mujj mooy ñoo ngi sant Yàlla daal bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam. Ah, di ñaan Yàlla Serigne Saliou Touré fa mu jëm daal, Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla tamit, Yàlla na dayante ngërëmal Serigne Touba moom nga xam moom la doon liggéeyal, dayante ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dayante ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. Li may ñaan daal tamit, ma ñaan muridi Thiès tamit ñu gën a booloo, gën a doon benn, ndax tamit moom mii fi jóge, moom jëwriñ la woon, moo fi nekkaloon Serigne Touba. Defe naa loolu xam nga ko, moo nekkoon porte parole yoonu murid fii ci Thiès. Waaw, kon loolu tamit perte la, ñàkk la bu rëy. Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Te tax nu daje fi ñun ñëpp. Muy Serigne Saliou Touré. Nu wax ni kenn ku ci nekk rek fa nga toog, moom ñaanal na boppam.
La ilaha illallah. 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 La